قصدك الخلق محتاجين قاطبة يا مالك الملك يا صمد يا
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi. Ci ndigalu xalifa Alxaaji Basiru Ndaw, xalifa bu Daaru Salaam, Alxaaji Omar Ka, imam ratib bu Njaxeen, Malick Julli, président daayira bu Njaxeen, ñoo am mbégte di leen yëgal seen gàmm gi nga xam ne at mu nekk lañ koy amal ca Njaxeen. Ñene ren jàpp nañu ko talaata yemoo 4 fan ci weeru janvier atum 2022 ca Njaxeen. Nee na ñu ngi ci woo mboolem jullit, di ci woo mboolem taalib yi, fu jullit mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di woo ci gàmm googule. Talaata la, 4 fan ci weeru janvier atum 2022 ca Njaxeen. Nee na ñu ci woo Yongo, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Yongo. Kër Kaatim, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Kaatim. Kër Bakka, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Bakka. Aynumaan, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Aynumaan. Njawara, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Njawara. Faalifa, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Faalifa. Njaañeen, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Njaañeen. Kër Samba Kuta, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Samba Kuta. Siiwal, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Siiwal. Kër Omar, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Omar. Kër Bafadi, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Bafadi. Jéeri Kaw Français, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Jéeri Kaw Français. Kër Gumba, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Gumba. Fuuta, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Fuuta. Kër Seet, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Seet. Kër Kaatim Jama, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Kaatim Jama. Kër Bamba Gueye, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Bamba Gueye. Payooma, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Payooma. Jéeri Kaw Angale, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Jéeri Kaw Angale. Jigimaar, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Jigimaar. Sangab, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Sangab. Ndiba Njaayeen, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Ndiba Njaayeen. Kër Mor Kanni, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Mor Kanni. Pakkaan, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Pakkaan. Kulumbuudu, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kulumbuudu. Pasu Kër Ayib, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Pasu Kër Ayib. Kër Jànko, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Jànko. Kër Sëriñ Basiru, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Sëriñ Basiru. Firgi, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Firgi. Bawu, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Bawu. Buduk, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Buduk. Kantoora, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kantoora. Kër Omar Kumba, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Omar Kumba. Kër Mademba, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Mademba. Kër Mamour Ndëri, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Mamour Ndëri. Kër Ousseynou, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Ousseynou. Kër Seet Jabu, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Seet Jabu. Kër Antu Mbay, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Antu Mbay. Kër Gumba Njaayo, imam ba borom dëkk ba ak mboolem waa Kër Gumba Njaayo. Di ci woo waa Sénégal ak waa Gambie, rawatina waa Casamance. Waa daayira Njaxeen ñoo am mbégte leen yëgal seen gàmm gi nga xam ne at mu nekk lañ koy amal. Ne ñu ren jàpp nañu ko talaata 4 fan ci weeru janvier atum 2022 te Njaxeen. Ñoo ne ñu ngi ci woo mboolem jullit, di ci woo mboolem taalibe, fu jullit mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di woo ci gàmm googule. Talaata la yemoo 4 fan ci weeru janvier atum 2022 ca Njaxeen. Nii la ñu fas yéene tëralee programme ba. 9 waxtu yu toftalul dara ca la ñuy door kaamil ba 2 waxtu jodaale julli tisbaar xewlu. 4 waxtu dañ fa amal conférence. Ca guddi ga dañ fa amal ay sikar. Ki fanaane sikar yi, Sëriñ Aliou Jomb sanc Yàlla mooy fanaane sikar ba bët set. Ci firima dañ ci ànd ak Sëriñ Muntaxa Ndaw bu Daaru Salaam. Nee ñu gàmm googu la ñu ngi ko dara jaale Sëriñ Abdourahmane Touré bu Kër Jànko. Talaata la yemoo 4 fan ci weeru janvier atum 2022 ca Njaxeen.